Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan mbay si mu leex ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Mbaam yi ci tali bi te wata yiy dem, yëgle kaay gi ne di jur jee. Mbaam defoon fi jee daaw, defaat ko fi ren. Yëgle kaay gi ne ca yoonu ndulo wa ci màggalu Kazu Rajab gi. Yëgle kaay gi ne am mbaam la ab wata ne xës ci kawam. Yëgle kaay gi ne juróom benn ni daal di caa ñàkk seen bakkan, blessure nag ni tulleeg màlle. Bés bale jour, yëgle kaay ne amal nañu màggalu Kazu Rajab gi, bisub Sëriñ Fallu Mbàkke bi la. Yëgle kaay gi ne ca yoon wa juróom benn doomi aadama ñàkk seen bakkan ci accident gi lee. Moo tee noo ñàkk tali bi balaa tali bi di ñàkk boppam. Ñaare daw vitesse ci tali bi sax daa wóoru, ndax yaa ngi sóoraale fu ne fu ne lu war a mën a génn. Feebar bi lànk ni du génn ci réew mi askanu sunu gaal di tuberculose, feebaru sëqër wa wëpp pëp ca Géejawaay. Fi mu toll ni tembe la sonal poñe ko téeleen lu man laa. Yëgle kaay ne ma moom kay ca Géejawaay kaay ma wax la 68 cas la ñu nemmeeku ci janvier 2024 beeg nëgë ni am na fa ci wàllum tuberculose, sëqët tey feebar bu bon bi le la jël na witt waa Géejawaay. Ñu delluwaat ca accident ba. Enquête yëgle kaay na ma kaay ma wax la nag lan ni moo tax 4x4 bi di wata bu ndaw da waral jéeje nag ginnaaw ba muy dëggante. Xam ngeen dëggante di course di njëkkante ak beneen wata aku posop 406. Yëgle kaay gi ne ca la ne xës ca mbaam ma ni tal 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 ni këpp ci àll bi, talax laxi ba dal ci ak garab gu tuuti. Juróom benn ni daal di faatu ca wata ba. Ci lii lu ko fi jaar borom Kazu Rajab gi da noon na daw ndànk dal ndànk, bu ne yàng nga ne yoll, bu ne tàcc nga ne rëng. Coow li, coow li, coow li rëng rëngee réew mi booba ak néga ni mooy dogal bi nga xam ni moom la njiitum réew président Macky Sall jël ni ki samedi gi nu génn ne dañuy dàq élection yi ba décembre 2024. Ubbil yéene kaay bi, fi ne nii, fi ne nii laa wax. Mboole seen ña nga xamante ne ñoom la ñu tànnoon ni leen ah yéen ñi de ay candidat ngeen, ba mu des premier ministre, ña ca des ñëpp laa wax. Opposition bi ñoo engagé xeex bi, taxaw ne nag lii bii xeex ñoo koy jëlal suñ bopp. Waa communauté internationale jël seen gët ne ko gàcc laa la wax ci kaw sunu njiitum réewum président Macky Sall mi ci réewum askan sunu gaal bi ne nii anoo teg bët ñoom ña nga xamante ne ñoo di waa tugal sunu réew mi di xool ana naka lay doxee, ana fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Communauté internationale kay dañoo ñaawlu dogal bi nga xamante ni moom la njiitum réew mi jël muy dàq élection yi lé. Keneen ka bokkoon ca candidat ya te ak dundam ci élection yi mujj mel ni aw rose fleur laa la wax. Yëgle kaay gi ne ku ne xam na ni fleur moom boo koy dagg tuuti rek mu daan ni la pax. Yëgle kaay gi ne moom Rose Wardini de fi mu toll ni tembe la ko yàqal du leen lu dul double nationalité. Jëwriñ ji di woy ci turu Moussa Bocar Thiam bi le ministre, yëgle kaay gi ne mboole seen yëgle kaay yi naqarlu ñaawlu li nga xamante ni moom la def. Waawal fajri waxuma la signal ba de, waaye l'essence ban rucci sax kay moo naqari ñépp laa tax yëgle kaay yépp di ko yekk li mel ni xeme riir mi ni mbàccum gerte, coow li ni tulleeg màlle, coow li ni tulleeg màlle. Ba tey yëgle kaay gi ne mooy jongente gi nga xamante ni dees ñu cee teel a génne te arbitre ba waral ko. Yëgle kaay gi ni ma moo di kan ba waaw àgg nan ca final ba Côte d'Ivoire. Déedéet kay, xanaa ñoom ci seen jëmi bopp ñoo fa seene dajeek Nigéria de ci football. Ma ngay bëgg a mel ni bëre nag reenum ñàmbile doo xam fu muy demee. Ñoom ñi war a final di waa Côte d'Ivoire, ku leen ni woon da ngeen di finalu ca seen match de poule ya rek, waaye des na la yootu laa la wax, dugal la ci ab ruq, tucc tuccal la, kucca kuccal la, ne la yow mi da nga naa ñaawal, ndax ñàkk na gëm ni ñoom mën a nanoo finalu te fi ne nii ñi ngi finalu. Waaye yow équipe nationale bu Sénégal gii, ku leen ni woon doo finalu, xanaa kon des na la tucc tuccal cay football. Waxatul dëgg daal, fi ne nii lu ko neex def. Moom njiitum réew mi li mu def ba naan apaisement climatique nag laa soxla ci réew mi askanu sunu gaal dal. Le Quotidien yëgle kaay ne ma waa FC 25 mooy ñi nga xamante ni mooy candidat yi nga xam ni ñoo nekk ci opposition bi te bokkoon ci élection yi, ñun leen fomm nan ko. Jug nañ takk taxawal ne duñu bàyyi mukk xeex bi, duñu bàyyi mukk puso bi muy réer. Revue de presse du jour ko xam les café balaa neex saf sap ak jar for for tàng jër ñu def. Le Soleil yëgle kaay ne ma ak lu mën a xam njiitum réew mi askanu sunu gaal affirmé na, dëggal na ab position de, daa di nag renouveler taxawaat dundalaatal bu baax a baax aw confiance am ci ilimaani jëwrin jii di premier ministre Sall ngaari ne jàmm la woote, processus pragmatique ci lu jëm ci wàllum jàmm ak salaam. Libération yëgle kaay ni ak lu coow li bari bari, Sall ngaari ne élection yi de ña ngi koy amal le 16 décembre gi nu jëm. Libération yëgle kaay ni ma waa opposition bi nag ñoom ne takk nañu taxawal ni par force doolay mbaam du nu bàyyi de, élection yi dinañ ko amal ci 25 fan ci weeru février. L'Observateur yëgle kaay bind ca kaw a kaw a kaw Moussa Bocar Thiam, l'avocat du morceau te ndax licence ab Walf ba nga xamante ne moom la retiré. Tribune yëgle kaay ni ma cey waay joxante wu nanu loxo ñoom ñaar, njiitum réew président Macky Sall ak élimaani jëwrinam ji di Amadou Ba nuyoo nanu ak li fi jaar yépp laa wax, teewul ña ngay wéy di dundu jàmm. Njiitum réew mi renouvelé na, yokkaat na confiance am ci Amadou Ba. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jox kàddu gi ka nga xamante ni moo di xalifa lew ña seen mu naan pouvoirum njiitum réew président.
Macky Sall jeex na tàkk laa wax. Moom de dem na ba naan waay waay njiitum réew mi nun nag soxlaatunu ko, na dem xooli avenir am, xool lu mu war a def. Dee si ko yëgle kaay ni ma Amadou Ba ilimaani jëwrin ji ak ki nga xamante ni moo di njiitum réew président Macky Sall ñu mburoog soow boore tuur mbaa boore naan fi ne nii ñoom ne ànd nañu de. Thierno Alassane Sall ca Les Échos ne bu kenn neeti nag président Macky Sall di ca teg njiitum réew mi ne bu ko kenn wooweeti. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma Sall ngaari bëgg a fàtte lépp, nee nañu ànd booloo waxtaan def li nga xam ni moo di dialogue te libéré ñi nga xam ni ñoo di détenu politique yi. Sall ngal yokk na kóoliteem ca APM Amadou Ba. Waa ànd def itam am ci confiance ci ki nga xamante ni moo di Ndeye Fatou Ndiaye te naa Alliance des femmes rurales du Sénégal autrement indi nañu coppite de gu yees peq laa wax, defaraat seen taxawaay de, yokk li nga xamante ni moo di cere dolli ñeex, defaraat seenub lëggéey. Mboole seen kuréeli femmes rurales yi yëgle kaay gi ne daje nañu de, waxtaan nañu, mboole seen région yi amul ku des, jiital Ndeye Fatou Ndiaye ngir mu doxal ba mboole seen lu man di xew ci réew askanu sunu gaal gi, ñoom femmes rurales yi ñu mën cee gis seen bopp. Bi la ànd def day ña ngi ko yàgg mbébét depuis 2019. Ndeye Fatou Ndiaye ne boobaak ne ni taxul li ñuy saafara saafara wu ñu ni nag nañ xool beneen yoon, looloo tax ñu ni autrement. Anu daw nag ci wàllum weq jiital gi stade yëgle kaay ne ma ci sunu kaan gi ñun gaynde yi Sénégal laa la wax, kaay ma wax la les meilleurs lions. Papa Gueye ku ne xam na ne bu nu ko amoon contre ñay yi di waa Côte d'Ivoire dinañ leen rëkk rëkk yu métti waay. Krépin Diatta ku ne xam na ni moom jël na ab place am nag ci latéral bi, wane na boppam de, muyee na mayo tooy xepp laa wax. Lamine Camara révolution, Edouard Mendy ma nga xamante ni nag moo jëlaat ay gaam. Kan ba jeex na, àgg nañ ci final ba, Côte d'Ivoire Nigéria la. Nanu wax ci wàllum jàggiruur gi, Balla Gaye de yëkkati ay kàddoom dina mañ Moustapha Gueye ma nga naan Tafa Gueye gënu maa xarañ, gënu maa bëgg mbaa mu gën maa xam làmb. Yéen ay tontu à vos clavier c'est latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu également fu ngeen mën a nekk, moo xam ci biir réew wala bitim réew, fu saa su nekk rek ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Comme ni ma koy faral di waxee, café gi am na 78 la 453 48 86, ko ci bëgg rek ay ca ñu ngi lay teewlu. Mbokk yi ñu bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcce waaye kontaane ñëpp itam, seen mbokk seen xarit Fall Damel di leen bëggee. Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit, ayca man it maa ngi renouveler sama confiance ci yow. Ah waa du loolu daa xewa. Yéen ñi may teewlu ñëpp laa wax, Pulo, ah Xaadim borom États-Unis d'Amérique, Moustapha Seck, yéen ñëpp, ah sama yaay borom États-Unis d'Amérique, ñëpp rek bàyyiwuma kenn, maa ngi renouveler sama confiance ci yéen. Waaw, bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waay, moo xam nga ne ca bitim réew, moo xam nga ne ci biir réew. Yéen ñi may teewlu maa ngi renouveler sama confiance ci yéen, sama kóolute. Ah daa xew, daa xew di. Ah waa yéen tamit nag du ñu wax ci tali bii. Waa di moom nu ñuy def nag, xam nga wata buy daw di freiné di daw alir, rawatina muy dëggante, maanaam du course bu mbaam traversé bu dalee ci kawam ni xës, musiba mën naa am xew, musiba day, c'est-à-dire am na yenn accident yoo xamante ni bu amee wala booy dawal da nga naan da nga koy sóoraale, da nga naan fii moom bu fi aw li xel yi may daw nii moom bu aw mbaam traversé mbaaw bëy mbaaw nag mbaaw fas, ala kulli alin moom ak lu mën a xew wata bi dina déraper. Te ñaare bu wata déraper ku ne xam na ni tali yi dañoo bari ay garab, wóorul. Kon nanu xoolaat bu baax a baax nu ñuy def nun sa wóor si daw ndànk dal ndànk bu yéen di xanaa nag boo demee bay dem Kazu Rajab, ah ci màggalu Sëñ Fallu war a xam ay jàngaleem. Moom moo doon wax naan bu ne yàng nga ni yollu, mais yollu nga ndànk la ko wax, yollu. Bu ne kàcc nga ni rëng taxaw, bu ne tàcc nga ni rëng taxaw rek. Waay waay dimbali leen nu, metti na lool nag wax dëgg yàlla. Nit moom jëye du am ba ay bakken di ci loru ngay jël toor bi di ko teg ak nit, du ma ko def mukk, déedéet. Waaye daal metti na di waxaat sufoor si nanu xoolaat bu baax a baax a baax li ñuy def, dimbali nu dimbali seen bopp. Ayca maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ci réewum askanu sunu gaal ak foo mën a nekk, man dinaa tudd saw tur. Ayca nan dem ca revue de presse ba. Digge bor la di déggal kii di ma wax ci suuf seeni maane mii man sama doom ji mu naa ma papa digge bor la. Bon may ba bakoog man rek digga kay xam naa ni bor la. Ayca Umar Diallo la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mia Diouf maa ngi koy biggee bu baax a baax. Michel Tine, Binta Sarr, Issa Dangoura, Keba Dia maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Wade itam, Abdou Kane maa ngi bëggee ji bu baax, maa ngi bëggee bu baax a baax Papa Diop, maa ngi bëggee Abi Faye, di bëggee Maodo Kane, di bëggee ma bëggee Guèye, di bëggee Mass Pouy, di bëggee Ndumbe Tine sama xarit la, Dame Kunta maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Sam Seck di bëggee bu baax a baax Modou, di bëggee Modou Laay bi, di bëggee Sodo Mbodj sama xarit la, Baye Modou Yadd, Abdou Diouf maa ngi koy bëggee bu baax a baax, kooku borom waajur Gosaas la. Maa ngi bëggee honorable député itam di la bëggee, di bëggee monsieur le maire Diaga.
Borom final bu neex bi, Pape Faye, maa ngi lay nuyu, di bëgg la at Diop Pulo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mor Seck, Tafa Diop, di bëgg képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu. Mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, jox nañ leen dig daje, jox leen seen wàccuwaay. Tafa Diop moom li muy laaj mooy lu tax waa PUR kenn du leen jàpp, ñoom ñi nga xam ne dañuy def li nga xamante ni sax waa ex Pastef duñu ko def. Ñoom moom daal gis na ne waa ex Pastef rek la ñuy jàpp. Waaw, moom daal loolu la wax. Tafa Diop, ab question la bu mu posé. Léegi revue de presse bi looloo ci am. Ah, maanaam ci yéen ci café gi, ku ci nekk boo nuyoo ba pare da ngay posé benn question, beneen commentaire lay doon, nga posé ab question. Question bi nag, question bu mu mën di doon, ñun dinañ ko jàllale. Waaw, question bi moom bu mu mën a doon rek dees na ko jàllale. Waaw, donc dañuy xool meilleure question ñu jàllale ko. Moom tey ko kii tey question bi mu la question bii la ñu jàllale. Keneen ko am question rek, ñu ngi lay xaar ci café gi. Bu ko defee partie café gi nag nay leer, duñ ko wax ci revue de presse ba, mais fii nga xam ne mooy café gi nga xam dañ ciy waxtaane ak yéen, dinañ ci jàllale meilleure question. Kon mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel Pire Gosaas, bégge naa leen, awma seen fay. Thiès, jaa ngeen jëf.